Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Tey nag nee naa leen lépp ci Thiès la. Ñu ngi temp ndànk ñoo dugg kër Dame Sène, docteuru aar bi. Ñu gën koo xam ci Dame Sène. Def ndànk ba biir këram. Mais Dame, lii lan la?
Asalaamaaleykum mbokk àdduna bi. Kii nag ngeen gis nii tey, xàmme ngeen ko, kenn dootu leen ko présenté. Kii mooy docteur Sène, di docteuru aar bi. Li tax mu génn ci docteur Sène nag mooy aar bi moo feebar te foog ma dugal ko bloc opéré ko ndax daf ma amal njariñ. Ma leen xamal ni loxo laa dàqee fas bi baraw leen, su ma ko cawee karawaas dootuñ ma seen. Aar nag business la, dangay soxla kii tey mu soxla la ëllëg. Kon nag maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu diaspora bi yëpp, sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag on commence.
Nee naa leen lépp ci Info Star lay xewee ak Info Réew mi. Nee naa leen du ay fo te du ay caaxaan. Mais Dame Sène, ñun mbaa doo ñu yóbbu bolok?
Non, yéen du ma leen yóbbu bloc, ndax su ma leen yóbboo bloc du baax ci askan wi. Fi mu ne nii nag réew mi dañ leen a soxla, moo tax maanaam tey bu ma leen saytoo lépp lu leen metti ak lu leen dal dama ci teel a jóg, ndax fi mu ne da ngeen fee nekkee réew mi, taxawal leen foo xam ni ah doy na waar. Ba tax na yéen kenn du leen seetaan dara di leen dal, ndax avant boobu nañ leen seet xool li leen war a dal, lu koy arrêté ma jël ko jox leen ngeen naan ko mu arrêté, mbaa ngeen jëfandikoo mu arrêté. C'est comme ça.
Lan moo ko waral lii, sa déguisement bi, lan moo ko waral?
Non, man bësuma ndànk sax. Fi mu ne nii xoola, defaguma dara, échantillon ngeen gis. Fi mu ne nii gaa yaa ngi lox te commencé guma. Xam nga dama ne original Dame Sène war a yëg sur scène ak yeneeni feem. Wax dafay am fu mu koy fu ñu ko dëj. Yeneeni feem yooyu laa commencé génn fi mu ne nii. Génn naa caaya, ñu naan kii comme paa, bàyyeeguma caaya, damaa simmi caaya teg caaya. Ma génn jiin, ñu naan mais kii xale la. Ma jékki-jékki jël jiin teg. Ñu jékki-jékki gis ma en tenue docteur laa, ma war a ñëw nag faj, ndax aar bi ci boppam moo feebar. Te fi mu ne foog ñu régler artistes yi, foog ñu régler leen, mettre leen dans des bonnes conditions, xool fan leen di cadrer, parce que parax parax geeg ñammi ñammi gi bari na. Fecckat yi xàmmeetoo leen. Da nga daan xool léegi ki daan fecc léegi mooy yor micro bi naan day jéem a way mbaa mu jéem a taasu. Xam nga remarque ngeen ko. Te or que dañoo xamul ne Yàlla dafa am ñoo xam daf leen jagleel loolu, ñuy mën a tëgg, mën a fecc, mën a way, mën a taasu. Loolu Yàlla daf koy def ci nit. Am na ñoo xam nag Yàlla danañ leen fecc leen ñu bañ, ñu ne bàyyi ñu fecc, bàyyi ñu wayaale, te santuñu leen ko. Yàlla nag bu nee la toogal nga bañ, day ngelaw boole ko am taw di nga fàttu de. Bu nee la tëddal nii nga bañ, mu gasum pax dugal la ci, doo ubbali, doo toog fuddu, doo tal sax naan jënd leen ma seen doom déet. C'est-à-dire tey jii bu la Yàlla dimbalee am nu mu def ci yow, yemal ci métier moom, bul jéem a gourmand di fërëx di jiiroo ko di foqale, da nga yem ci dara. Mi ngi mel ni rek am na ñoo xam tey dañ daan teel joueur yi seen dàll koñ ba, même koñ bi am équipe bu fa soqee ko rek, ñooñu daan téye daal yi ñoo dem ci équipe ba fee football fa daje ñañ daan teel seen i daal, ñu naan leen booy marquage à la culotte, ñuy dam ñu damm joueur yëpp ñoo waroon signé, ñu genn wàll gépp damm nañ leen. Dégg ma aar bi dafa yàqu, te bu yàqoo artistes yi la. Ñii dañoo fuuy, ñii dañoo soxor, ñii rëy, ñii iñaan, ñii bon, ñii iña ñetti, ñii soof. Ki fuuy ci aar bi mooy ki ci am li ko jomm, docteur bay wax de. Ki soxor ci aar bi mooy ki xalaatul woon ne dina tekki. Ki rëy ci aar bi mooy ki fàttali ko fal, te ku fàttali la fal di nga mës a toog kenn du la tal. Loo mën a am ci aar bi, noo mën a mel ci aar bi, koo mën a doon ci aar bi, xalaatal na nit nga. May diw dafa wóorul fii, ku weex ñu diw la. Bu la nit ki bëggee, luy sa wareef mooy nga yëg ko. Nit ki la bëgg nag moo la mën a sonnal. Kuy wax ci yow mu xeex, boo feebaree mu jaaxle, soo génnee kaset moo ko njëkk a jënd. Fonkal fans bi. Ku ci am sa problème mënoo ko dis ku dul nit ñi. Nit nitay garabam, kon boog fonkal nit ñi. Bu la nit ñi soxlaa, fexeel ñu gis la, ndax loo rëy rëy mënul tëdd ci benn lal fees ko. Loo rëy rëy mënoo lekk mbanab ceeb. Loo bëri la bëri la, soo génnee romb loo moomul, kenn amul la gàññi. Fii ko fi falu nit ñee la fal. Nit woo la téléphone nga raccroché ko, mu jox la loxoom nga jox ko cati baaraam, di wut ay gardien nag ngir bañ ko la laal. Nga tabax kër takk fay doberman, ku ñëw ñu mbaw la, mbaa nga def faram microphone, ku ñëw yem fa gaañ. Soxor baaxul. Da gis artiste boo xam ne day feebar, artiste yi yëg ko, au lieu ñu faj la, déedéet, bëgguñu ñoom rek seen xaalis dem ci, ndax bon dañuy jéem a ket di la ketal la ñuy def de.
Di la yalwaanal, ñëpp yëg sa feebar, te mënoon nañ ko, mënoon ñoo yem ci biir aar artistes yi rek ñu faj la, mais dañ lay ketal, ñëpp yëg sa feebar, nga dee nag, ñu dugg studio, ku ne jaay baat bu neex naan jana xoo mbaay, yow mi dëkk ci biir suuf, boo demee neel daam Sénégal nga koy jooy. La ilaha illallah, ay ku ma ko defal, ay ku ma def loolu dootoo ko defat de. Ndax ku ne xam ne dee du jaas, mais comme paaka bu ñu daas, bu nee xaas fekk la ak say laas, jaru nga wut paas, ndax doo yóbbu benn bagage, boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miiraas. Ma koy may nag sama xarit ba Cheikh Kanté mi nga xam day décanté te du escanté. Léegi moom lay fréquenté. Ablaye Dieye sigg jot na, ñëpp sigg nañ, léegi kenn sëggatul.